Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa saxbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñuy topp yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax itam Sëriñ Kara moom Sëriñ Koso, di ko ndokkeel itam ci bis bi nga xam ne mooy jublu si, te mooy bisub ndoguy Sarsaara yi nga xam ne Sëñ Koso liggéeyama bisam la itam, ndax Cheikh Mouhamadou Hawa Balla moom la ci daal liggéeyal ci bis boobu. Yàlla dogal itam bis bi mu wujjee boroomam, ñu war koo ñaanal tombe ak bis yim daa def liggéey boobu yi. Loolu nag di tawfeex ju rëy yoo xam ni suñ borom baaxee na ko Sëriñ Koso, ba tax na noo ngi ñaan Yàlla dolli ko ay leer fam ne, te ñi nga xam la fi ñoom la fi bàyyi itam njaboot gi, Yàlla teg ci loxo te gën a dëgëral, dolli sutura itam Sëriñ Koso, Sëñ Kara, di siyaar itam Sëñ Koso mi nga xam ne moom la doxale suñ digg ak moom. Ginnaaw loolu nu war a waxtaan ci lu aju ci diggante sëriñ bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak diggam ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuuba dafa jeex ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da ko bëgg bëgg gu rëy gu kawe goo xam ni deselu ca dara, ndax da ko jox léppam. Ndax Sëriñ Tuuba mooy koo xam ni dara wax ne moom jenn yitte la am, muy dàkk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha siwa iqtifaika xafwal qalbi wal badani. Nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli cheyin wa ma yaabaahu abaahu. Nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon ak bëggam, moom lay wut, moom lay dàkk, moom lay wër, moom lay jeex ci lépp. Mbir mu ne itam la ca rasulullahi tànn, moom la cay tànn, moom la cay jéem a xeeñtu itam ngir mën koo jëfe na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jëfee. Jeex gi mu jeex ci moom loolu waxtaane nañ ko ba tàyyi, waaye ku ne xam na ne amoon na yittey siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla dugalu ko nag ci dundam, maanaam mayu ko ko ci zaahir mu dem siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye may na ko, wërsëgal na ko xaj gu ñu nangu ak siyaare gu ñu nangu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag buñ ci xamee as tuut, des na ci mën a natt nun ñi nga xam ne tey dañoo am sunuy sëriñ te Yàlla doxale suñ digg ak ñoom, ab maanaam jafe-jafe am boo xam ne tax na nanu mënoon di siyaare jee xëy na mënewuñ ko noona, nañ leen bëggoon di gise itam mënewuñ ko noona. Naka lañ ci war a taxawe ba lanu war a am ci ñoom nu amee ko ca, ànd ak ñàkk gi ñu leen di ñàkk siyaare ak ñàkk gi ñàkk a dem tuyaa ba ñi nga xam ne moom lañu war a am ci buñ demoon nu man ko am. Loolu xëy na moom lañ ciy jële, mooy bind bi nga xam ne moom lañ ciy jànge ci buñ waxtaanee diggante sëriñ bi ak siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuuba li ko siyaare rasulullahi jaraloon lu rëy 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 la. Gis nañ diirub Maam Mor Anta Sali di nekk ci kaw suuf moom ku ne xam na ne yëngalu dara, léppam da ko bàyyee woon ak Maam Mor Anta Sali, mu doon kilifaam, mu bàyyee ko mbiram, amutoon ak tànn, amu dawul yëngal, dawul def, dawul dindi. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ca Irwa un Nadim loolu la wax. Waaye nag bi fi Maam Mor Anta Sali jógee ca assasine Boobee la tàmbali am yittey bëgg a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gisee diggante boobu, asasin la tàmbalee gàmmo, axyaytu mawlidan nabi min asasi. Boobee itam la tàmbali at mu ne mu jaayante waral ci boppam at mu ne dana def ay taalif yoo xam ne da koy def ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam da ko def bor ci jëmmam. Waaw, boobee itam diggante boobu xasida yi mu fi taalif dañuy seetlu ne amoon na cofeel gu rëy ak bëgg-bëgg bu rëy ngir bëgg a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ndax léeg-léeg mu giñ ko, léeg-léeg mu wax ne yaminu rabbiya mazaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban. Wax ne maa ngi giñ ci Yàlla ne ngiñul Yàlla mooy sama ngiñ, ne kat siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla tànn day moo gën àdduna sépp ñu tegale ko ba mu fees ci alal, ci xaalis ak or. Ne loolu ñu tegaleel ko suuf sépp ba mu fees dell, dem siyaare ji Rasulullahi moo ko gënal. Loolu junj na ko ci bërëb yu baree baree bari, wax ci lu baree bare bari. Sëriñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Rasulullahi day ko kawe kawe, ndax bëgg la goo xam ni léeg-léeg da ngay gis mu giñ ci Yàlla ne bëgg na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, billahi ahbabtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg nga gis mu wax ne xayaati wa mamaati, te loolu ma ngi ci njëlbeenug muqaddamatul xidma as-sughra, wax ne billahi alladi laa ilaha illa huwa alalimu alkarimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wax ne léppam mi ngi ko ànd ak moom, ak yëngoom ak dalam ak nekkam ci àdduna ak ñàkk nekkam, lépp daal mi ngi ko ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te fasul yéene teqali ko ak moom ci leen. Waaw, loolu bëggu nga xam ne daa àgg ci fàttale ko mboolem lu may Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara fa kayfa laa wa minhuma xustu jara. Wax ne bëgg gi ma ko bëgg fàttaloo na ma lu may moom. Am na feneen sax foo xam ne day wax ne fàtte naa mboolem lu aju ci xeetu jigéen ñeeg kër yeeg warukaay yi yooyu yëpp, bi man bi xubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Nga xam ne dara wax sax ne àdduna lenn fi neex, benn taar la am, benn bànneexit la am, mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Waaw, fi ne gis nañ ca Jawharu Nafis, Nahju Qadaa'il Xaaj ba mu koy taalif, te loolu yàgg at moom am nañu jàpp ne jamonoy Tuubaa la ko taalifee, nga xam ne murid yi ñoo ko ñaan mu taalifal leen téere boo xam ni dañ cey jànge ay teggin akuk taalibe. Tàmbali ba rek fi ne bu ca yemoon mu doy sëkk, maanaam lim jublu te mooy jàngale ak ay teggin akuk jeex ci sa sëriñ. Ndax dafa wax ne qaala bnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Kii wax de doomi sëriñam la, ndax Mamadou Anta Sali moo doon kilifaam, di sëriñam, di léppam. Nee na waaye jëmmam daal lenn rek la ci am loo xam ni lu am solo la, lu mat a sant, te mooy tur wi ñu ko tuddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax na gisul ci jëmmam leneen loo xam ne jar na, am na solo, mbaa mu toll nenn ba jar sant. Qaala bnu cheikhihi alladi laa yaxmadu fi nafsihi siwa ismihi Muhammadu. Maanaam moom dara wax ne tudd Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wétalu xol. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raaxaati. Maanaam tudd Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak di tudd aw turam, di julli ci moom, nee loolu ci la bànneexub, ci la sama bànneexub xol ne, ci la sama leeruk xol ne, ci la sama mbégteem xol ne itam, sama cër yi itam looloo koy sawarloo. Waaw, Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dana wax ne sax xol bi bu wéradee benn garab la am, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Roogit bu wéradee genn garab la am, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Shifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Waaw, ba tax na tur wi nga xam ne moom la tudd nag, ñu tuddee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, woowu mooy li ko gënoon neex. Ne gis nga day wax ne Ahmadu hada qaala inni Ahmadu fa inna xayral xalqi xayral qawli inni Ahmadu. Tàmbali xasida goo xam ni dafa wax ne Ahmadu mii kat nee na maa ngi sant, nee na Ahmadu ma laa tudd, Nee nag wax moom la ca gën mu ngay mën a wax ne man Ahmadu laa tudd, ndax Ahmadu mooy turu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog. Kon Sëriñ Tuubaa noonu la demoon, nga xam ne yonente bi moo doon léppam. Da wax ne mooy sama aljana, wasilati wa jannati Muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi, wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayyidina shafiina Muhammadin. Maanaam mooy sama farata, mooy sama naafila, mooy sama aj Makka, mooy sama lépp. Maanaam Rasulullah moo doon léppam. Buxyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi. Nga xam ne boo gisee dundam géppit dog ko jox addiya. Jumlatuma lii wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Maanaam lépp lu ma am rek def naa ko hadiya Rasulullah sallam. Loolu it dañuy gis léeg-léeg mu di ko lim benn par benn, nga xam ne bu ne joxe naa sama lépp ñëpp jàpp ko, waaye bànneexu ci li mu waxoon ne tudd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bànneex la da cee ne. Loolu yi ngay gis léeg-léeg mu koy lim wax ne xabawtuhu bi juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. Mu ne jox naa ko tey sama ruuxuk bopp, xam nga loolu doy na sëkk, waaye teg naa ci yaram it jox naa ko addiya, waaye njaboot gi sama doom it jox naa ko addiya, samay waajur itam jox naa ko addiya. Xam nga loolu mi nga boo gisee njabootam gi ñëpp moom la ko tuddee. Yaa Muhammadul Mustafa, Muhammadul Yadaali, Muhammadul Fadilu, Muhammadul Bachir, Ahmadu am na ci ñaar, Muhammadul Muxtaar, ba ci asaalixu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la ko tuddee. Muy dem nga xam ne njaboot gépp la ko delluwaat ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi moo doon léppam, mu tegoon ko fu kawe. Ca njëlbéen nag ba fi Maam Mor Anta Sali jógee, ni ma ko waxee, la amoon yitte yi bëgg a aji Makka. Loolu ñaan na ko ba tey. Gis nañ lu mel ne xasida Futuxul Mukarrimi, bokk ca xasida yu njëkk ya, day wax ne xudniya an azurahu bi jës ba, maa ngi lay ñaan nga xëcc ma daal, wommat ma, defal ma jàppandi ci ma mën a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu ñaan na ko suñu borom ba tàyyi. Léeg-léeg nga gis ma wax ne arju bi rahmatihil muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini daarun mata ma yazurha sairun li hudan yasaat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Maa ngi ñaan ci daraja yi yërmande Yàlla ji di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne Yàlla ko xéewale jaam ñi. Maa ngi ñaan ci dara jaam Yàlla may ma ma siyaare ji madinaam ja, mooy dëkkam boobee di Madinal Munawwara, ne daaru rayaaxiin, ne dëkk la boo xam ni dafa neex, ndax dafa xeeñ xunn ak gëtt gu neex goo xam ne mooy gëttu nekk ga fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk. Daarul mata ma yazurha sairun li hudan yasaat, ku ko siyaara rek te njub tax laa jóg, xol bu féex nga fay nekkee, te ak àdduna ak alaxira moom nga fay jële. Maanaam ni muy waxee dëkk ba ak nam koy misaale, loolu yi sax nag leen am na ci, mooy fi ne fii ak demoo ba biir Madina Munawwara mënoo dégg bayit woowu sëñ bi wax. Maanaam dëkk ba moom am na lu fa ne loo xam ni ruuxaaniye bu fa ne boo xam ni bu kawe kawe la, boo xam ne boo fa nee saraax rek yëg ko moom. Moo tax sëñ bi wax ne daarun mata ma yazurha zairun li hudan yasaat. Ñaan na ko ba tey, yaa rabbi zawral bayti wal madina, suñu borom maa ngi lay ñaan nga may ma siyaare sa Kaaba ga ak al madina al munawwara ziyaaratan an riya masuna. Léeg-léeg sax muy mébét, yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Wax ne ak a neexoon ma man koo siyaare ji sama jëmm, man koo siyaare ji ni ko sama xel mi siyaare ji, ndax xel mi moom du fa jóg, xel mi waxtu ne ma ngay dem ak a dikk moom. Yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxyi fuaadi wa ruuxi, sama xol bi ak sama ruux gi moom waxtu ne mi ngi lay siyaare si. Waaw, fu ma mën a rek, fu ma mën a nekk rek maa ngi leen di yebal ñuy ñëw moom. Ruux gi moom waxtu ne du jug ci yow. Waaye nag ak a neexoon jëmm ji itam ma man koo tuxal mu siyaare ji la ni ko ruux gi defee. Loolu yi wax na ci ba tey, wax ne ak a neexoon ma mën a dugg ca bëgg ca dëkk boobee ba mën a fëriñ sama lex bi ca suuf soosee. Yaa laytani marraxtu inda qadami xaddi aw laxadani bi karami. Gis nañ léeg-léeg mu mel ne ku ñeewaa Madinal Munawwara ci dëkk gañ dëkk ak Rasulullahi wër ko. Loolu am na xasida gi nga xam ne moo tàmbalee ila nabiyin rasulin jaana bi hudan, wax na ca ne ahlal madinati minni sarmadan lakumu abqa salaamin yutibu alqalba wal jasada laa ziltumu dahra fi safwin wa tawsiatin yakfikum allahu fi daarayni man anada fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakumu wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Ne yéen waa Madinal Munawwara, Maa ngi leen di nuyoo, maa ngi leen di yónnee nuyoo bu teey, bu sedd xol te mën a seralu yaram. Mooy maa ngi leen di nuyu nuyu ba gën a kawe daal. Yàlla na ngeen sax ci jàmm ak xéewal, te yàlla na Yàlla fegal leen mbooleem nooni Yàlla yi. Waaye nag na ngeen xam ne am ngeen xéewal, fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakum, dëkk gi ngeen dëkkaaleeg. Waaw, fustum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Maanaam am ngeen xéewaluk dëkkaaleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doomi Abdullahi ji sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wa kawnikum xawlahu mooy nekk ngeen nekk wër ko. Nga xam ne boo gisee xam nga Madina gépp nañ dëkkee, yonent bi daa nekk ca bërëb ba, tabax yi wër ko, kër yi wër ko. Wa kawnikum xawlahu, nekk ngeen nekk daal ci wetam wër ko, xéewal la gu rëy. Moo tax fal taxmadu samada, na ngeen sant Yàlla bu wër wër ci li ngeen nekk, ndax loolu bari nañu ko mébét, bari nañu ko bëgg, ñoo xam ni cofeelu ak bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tàkk ci seen xol, ñu am yéene bëgg faa ñëw te mënuñu ko ñëw, waxuma laa nag dëkk ak moom. Moo tax mu leen wax na ngeen sant Yàlla bu baax a baax a baax. Moom ci moom daana wax ne sama xol leen rek moo koy seral, te mooy mën a siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yu tayyibul fuaada zawrul bayti ma al madinati qubayla al fawti. Bala ma fay jógee daal, bala ma génn àdduna, leen rek moo mën a seral sama xel ak sama xol, mooy ma mën a siyaare ji rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Ku ne xam na nag dafa amoon gàllankoor moom. Gàllankoor boobu yi wax na ko ba tàyyi, wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Maanaam moom dañoo gàllankoor sama jëm ba mënumaa dem siyaare ji, waaye sama làmmiñ ak sama xol waxtu ne nag ñu ngi siyaare ji moom. Ñeen làmmiñ bi moom waxtu ne mi ngi siyaare ji, xol bi itam waxtu ne mi ngi siyaare ji, waaye jëmm ji nag moom dafa gàllankooru. Am na feneen fu mu wax ci Futuxul Mukarrami, wax na fa ne xasadtu zawrahu wala xawla wala quwwata illa bil ilahi musjada. Maanaam bëgg naa ko siyaare ji, waaye nag benn pexe ak benn kàttan fi ne awma ko bu ma ko mën a defee. Gàllankoor boobu yi nag ku ne xam na ne moom Sëñ Tuubaa, xam nga bi fi Maamor Anta Sali nekk jógee, diir bu néew lañ ci teg. Bi mu ñëwee Tuubaa, xam nga la ko la tubaab yi jëlee ko fi yóbbu ko ci géej gi 7 at ak nangam. Bi mu ñëwee itam réew mi def fi 6 weer, ñu yóbbu ko gànnaar 4 at, ginnaaw bu ñu yóbbu ko Ceen Jolof 5 at, ginnaaw bu ñu def ko résidence surveillée fii ci Njaaréem. Nga xam ne moom dañ ko gàllankoor moom, tubaab yi ñoo gàllankoor. Njëkk loolu itam waaj na, waaye waaj na ba jekk fi ne at mi mu bëgg a mi mu demee ci tukki bi ci géej gi, waaj na ba jekk ba jekk. Sëñ Basiiru nee na waxtaan na ci ak borom Daaru Muxti. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na wax na naar bu ñuy wax Wuldu Hamdil Abhumi, nee na ko demal gànnaar nga waaj, boo ñëwee ren dana aji. Waaye ba mu naar bi ci moom nee na ba mu demee ba gànnaar di waaj, ci laa dégg ñu ne yóbbu nañ ko ci géej ga. Kon moom jekk na ba war a siyaare ji, waaye gàllankoor boobu léeg-léeg dawul gis Sëñ Tuubaa ak mbaaxam mooy lépp boppam lay gis. Maanaam jafe-jafe bu am day jàpp ne moom na ma Yàlla jégal sikkam li muy tudde sikk fi ne loolu ay sikk la ko tudde, daa wax ne sikk si ma am xëy na rek moo tax Yàlla nattoo mënuma ko siyaare ji, ndax siyaare waa sëñ ba sëriñ ba, te loolu kenn ku ne mën na ko xiyaas sa sëriñ, maanaam am tawfeex waxtu na ngay siyaare sa sëriñ nii, loolu tawfeex ju rëy rëy la. Fi ne gis naa borom Daarul Muxti mi sëñ bi nekkee gànnaar, am na lettre ci lettre yi boo xam ne wax na ko ne ren boo ñëwutoon siyaare ji, boo ñëwutoon siyaar si, mbooleem ñi la bëgg danañ am lu la naqari ci yow. Nga xam ne siyaar ga mu siyaar si moo fekk loolu lépp. Gis naa itam ci majmuwa bi sëñ Blaat génn mooloon, am na kum ca ci mag ñi kum ci wax ne ko lettre bu mu ko bind am yu mu ko wax ne ko loolu yi de mën nga ci jàpp saafara la ci li ngay tawat, li ngay jàmbat, waaye nag la ca des moom jëmmoonte rek koy moo koy mën a saafara, mooy nga ñëw nu siyaar si. Maanaam siyaar bi da lu rëy rëy da cee ne, jug ngir Yàlla, loolu cofeelu suñu borom da cee ne. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci saxiixu Muslim gis nañ yonente bi wax ne daa am waajoo xam ni dafa jugoon doon siyaare ji mbokkam moo xam ne waaju baax la. Suñu borom yebal am malayka mu gàttandu ko ca buntu dëkk ba ne ko looy wut ci dëkk bi? Waa ji ne ko man kat daa am ku ma fi siyaar si. Mu ne ko lu ngeen seq ba nga koy siyaar? Xaa da ngeen am commerce bu ngeen seq wala xaalis bu ngeen seq wala day sa mbokk ci askan wala lu tax? Mu ne ko loolu lépp amul, dama koy siyaar te Yàlla rek a tax. Malaaka ma feeñu ko ne ko suñu borom moo ma yebal, xamal ne suñu borom ci moom bëggal na la boppam ngir jug gi nga jug ngir moom. Maanaam jug ngir Yàlla day lu rëy rëy rëy. Moo tax siyaar Am solo lool. Waaye Sëñ Tuubaa nag ñàkk gi mu ñàkk mën a siyaare ji, loolu ku ne xam ne am na gàllankoor yu leer moom, waaye gàllankoor yooyu gisu ko woon. Moom daa jàppoon ne jëmmi boppam ak sikk na ma Yàlla jégal ju nekk ci moom moo tee mu am tawfiix mën nga siyaare ji. Moo tax gis nga mu daa wax ne yaququ ni aybi ani ziyaara wa artaji bi madxihil bushaara, maanaam sikk si ma am daal rek xam naa moo tax ma gàllankoor bu mënuma koo siyaare ji. Am na feneen fi wax ne loolu sax weesu na sikk, xam naa bakkaar la moom, ay bakkaar daal moom laa yore yoo xam ni moo tax mënuma siyaare ji. Yaququ ni dambi xatta lam ara wa lam ara al madinata al munawwara. Waaw, li tax mënumaa teg bët Rasulullah li ci lu ay nelaw, li tax mënuma siyaare ji dëkkam bee mooy bàkkaar laa am, xam naa yu rëy rek yoo xam ni moo tax moo dox sama diggante. Bàkkaar yooyu dañu gis léeg-léeg mu koy jégalu. Xafaaru ligfir dunubi wafkukan kabali bi man alaya li tarki zawrahu aaru. Man suñ borom maa ngi ñaan nga jéggal ma samay bàkkaar te dindi samay jéng, xob bi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare gàcce la ci man. Bi man alaya li tarki zawrahu aaru, maanaam ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ji loolu gàcce la, ndax woote li may woote ci bëgg ko andut ak ma toog bañ ko siyaare ji. Bi man yuxaatibu ni fi zawri rawdatihi baytaani min qawli man bil urfi ammaaru zur man tuhibbu wa in chattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru laa yamna annaka bu'dun an ziyaaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Nee na dafa am bayit yoo xam ne waa ju baax moo ko waxoon. Daa waxoon ne ki nga bëgg dëgg-dëgg, lu sa digganteeg moom sore sori sori, dalaa war a jaral nga jug siyaare ji ko. Sa digganteeg moom daal lu mu sore sore, lu ay gott dox ci diggante bi ak i joor ak i jànji, nee na loolu wërtatee, maanaam boo bëgg dëgg-dëgg bu wéree, loolu wërta dox sa digganteeg siyaare ji ko moom. Sa yitte yëpp da war a nekk ci nga dem siyaare ji ko, maanaam ak sore daal wërta dox sa digganteeg siyaare koo bëgg ba bëgg a wéree. Innal muhibba liman yahwaahu sawaa. Nee na bayit yooyu nag neen fu ma ko dégg rek day mel ne man lay waxal. Moo tax toog gi ma toog daal ñàkk ko siyaare ji loolu daal ma gàcce la ci man. Loolu la Sëñ Tuubaa, foofu la Sëñ Tuubaa àggoon. Moo tax léeg-léeg sax ñu gis wax woo xam ne mel day xaw a waxeenu tiitaange, xam nga bëgg ak tiit dañuy ànd. Waaye xaw naa tiit nekk ci àdduna ba jóge fi te teguma ko bët wala gisuma ko, loolu daal moom yesu uni mawti wa ayni lam tara wa lam aral madinata munawwara. Loolu wax na ko, wax na ne yesu uni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara. Gis nañ ci njëlbeen nga def na xasida goo xam ni maanaam gu rëy la, xitaa la boo xam ne yaakaar naa ëpp juróom-ñetti bayit, waaye wax na ca ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi, maanaam xol bi mi ngi gësamu fi ne, nga xam ne amut ak dal, mënatuma ko am dal, xol bi daal fi ne moytuma jàmm, mi ngi gësamu bëgg siyaare ji rawdub rasulullahi sallallahu alayhi wasallam boobu. Yaa laytanii tirtu, mooy ak a neexoon ma mën a naaw, yori laaf mën a naaw, aw lii kaana durnuufu, wala ma am gileem gu rëy gu mën a dog gott bi, aw niltu zaadan baliixan, wala ma am yóbbul boo xam daal danaa ko mën a yóbbuloo ci yoon wi, aw qadartu ala qat'il mahaamihi, wala mu mën a dog gott bi. Gott yi daal li muy rëy rëy sama digg ak Madina xëy na sori na, àll baa ngi fi, géej yaa ngi fi xëy na, waaye ak neex na mën koo dog. Xaytu shawqu ma'luuf li kay azura rasulallahi maljaana. Bayit yu rëy ci ak cofeel, wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw lii kaana durnuufu aw niltu zaadan baliigan aw qadartu ala qatci lmahaamihi xaytu shawqu ma'luufu li kay azuura rasulallahi maljaana yowma alqiyaamati mahma xaaza taxwiifu. Waaw, kon Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon, amoon yittey bëgg a siyaare ji rasulullahi, waaye nag tubaab yi nga xam ne ay noon Yàlla lañ ñoo ko gàllankoor, yóbbu ko ci géej gi lu mat 32 at ci dundam, ñu yor ko di ko këlkale ci loo xam ne defu leen dara, moom deful waxul moom. Waaw, Sëñ Tuubaa deful waxul, tooñul kenn itam, mësta rey sax melentaan, mësta wax ci keneen itam. Xam nga loolu ak tooñ mënu koo kii. Moo tax am na fu mu wax ne, fu mu leen wax ne zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi, maanaam tooñ ngeen jaam boo xam ni moom dadul fayu ngir boppam rek moo leen ci musal, waaye li ngeen ko def ëpp na. Xam nga magum jëmm sëñ bi nga génne ko ci njabootam 30 at ak nangam, loolu xam nga tooñ mënu ko rëy, gënu ko rëy. Teewul nag bi mu xamee ne mënta siyaara ji Rasul lay nag, ci la tàmbali di ñaan nag suñu borom ngir mu wan ko ko nag ci lu ay nelaw. Kulla zamanin la azaalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz.
Di ñaan sunu borom ne ko maa ngi lay ñaan lu rëy loo xam ne xam naa ne moom rëy na lool, waaye nga war ma ko ci lu ay nelaw nag. Loolu yi ñaan na ko ba tàyyi. Gis nañ ci ala man alayya wax ne ilahi fasalli bi gayri intiha ala al Mustafa dil muhayya sabih. Ginnaaw bi mu wax ne salaatan turini huna wajhahu iyaanan li yashfiya qalbil jarih. Maa ngi julli ci moom julli goo xam ni dama ci fas nga wan ma ko nag ma gisee ak moom. Loolu bi mu nekkee fii ci Touba ca ay sasin mooy 1311 ca weeru koor wax Cheikh Abdoulaat Mbàkke mu baax ma wax na ne ci bi muy lixtikaaf foofu ci jàkka jooj ci Daaru Xuddoos, sëñ Bachir wax na ne ca la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Loolu sëñ Bachir ko wax, awwalu ma aayana rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Waaye bi mu ko gisee da ko gis ci mu mel ne lu mel ne rideau lañ doxalee diggante moom, mu gis mu ànd ak ñenn ci ay saxaaba. Waaye sëñ bi xam nga loolu doyu ko, mu ne yonte bi moom lii bëgg naa ci loolu, waaye nag dama laa bëgg a jege nag, bëgg na jege gaañooñu. Yonte bi ne ko ah loolu it nag boo ko bëggee du doon lu yomb, ndax ñii dañoo ànd nag man di taxawal diine ba joxe ci seen bakkan, muy waa ahlu badrin. Léegi nag li ñu am boo ko bëggee am faw yow it ay maanaam nga sa yitte di taxawal diine, te itam da nga ci daj loo ne, te loo ci dajit nga muñ ko te doo dellu ginnaaw. Sartoon teg moom sart yëpp ba àggal yoon sëñ Tuubaa nangu sart yëpp. Mi nga loolu moo tax bi muy dem ci géej gi foofu la ko tàmbali, gis na gis boo xam ni dara doxul seen diggante. Diirub géej bi itam, géej gi itam léeg-léeg mu gis ko, léeg-léeg mu du ko gis. Waaye bi ne ba gànnaar nag ca dëkk sa sin foofee la wax ne daama rasulullahi nusba ayni, fi ne moom waxtu ne maa ngi janloog moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu liñ ci jànge rek mooy pas-pas ak pësteef, ñaar yu mënta ñàkk ci ab taalibe. Sëñ Tuubaa lii mu am li ko may pas-pas bu kawe la ak pësteef bu rëy ak bëgg gu wér itam, ak mu jaral la itam, mu jaral la maanaam léppam, dami wa ahli wa awlaadil fidaau lahu, maanaam léppam da ko joxe ngir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ginnaaw maanaam li féeg yow sëñ bi wut alali àdduna wala sa kërug bopp wala sa njaboot, maanaam jiital nga ko ci kaw sëriñ bi rek, xamal ne yow dese nga. Sëñ Tuubaa moom fa mu nekkoon mooy léppi àdduna moom da ko teg nële, jiital nag bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo ko may li mu am lépp ci Yàlla ak yonenteem. Moo tax mu am ci lu kenn amul, ndax pas-pas ba mu ci doon doxee wax dëgg Yàlla yombatul nga gis ku ko xam rek wala ku ko séen, wax mu laa nag ku ca nekk. Kon noonu taalibe itam loolu rek moo nu war. Kenn ku ne Cheikh Abdou Khoudoss mi Mbakke mu baax ma dara wax ne la fi nekkoon jógu fi, waaye nañ ko daa wute moo soppi ko. Nga xam ne mbir neen la fi nekkoon lépp lu ci waay wut nañ ko daa wute rek da nga ko amee nañ ko daa amee. Ndax sëriñ si masalan joxewuñ, Yàlla mooy joxe. Maanaam pas-pas bi ngay am ci sëñ bi loolu da nga koy def ngir Yàlla. Bu ko dee Yàlla nag mooy gis ne boo gisee ne dëggu nga te mu nattu la ba xam ne li nga ne wér na ci yow rek, mu jox la li ngay sàkku. Moo tax kon lu way bëgg rek ci lu baax, ci li nga xam ne moom la mag ñi daa am ci sëñ bi, loolee lépp mënees na ko sàkku ba waxtu wi. Aaja na pas-pas, aaja na dëggu, aaja na wér, aaja na def te Yàlla kese kese tax, sellal, bañ a bëgg ko xam lii ak ku ko gis, bañ cee wutuk cant, def te Yàlla rek tax, loolu lépp la aaje. Noo ngi jégalu bu baax di delloo nuyu sëñ Koso mi nga xam ne mooy sunu bunt ci sëñ Kara, di siyaar sëñ bi bu baax a baax, di siyaar itam mboolem mbokki taalibe yi, di ñaan Yàlla mu àggal nu ci jàmm, te mbool mi ñu ci def ci lu baax lépp Yàlla nangu ko te fayal nu ci sunu kilifa yu baax yooyee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.